Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, am nañu mbégte lool teewaat fii ci seen émission Xam Sam Réew. Ku xam sam réew nag da ngaa war a xam ñooñi sam réew, war a xam goxi sam réew ak xew-xewi sam réew. Loolu moo tax tey nu am mbégte gannaaw ba nu leen ziyaare, yéen ñi ànd ak ñun te nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, fépp fuñ mën di nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara, rawatina kilifa yi nga xamante ni fu ñu toll ñi ngi nuy topp. Mbokk yi nag tey dañu ñëw ak yéen fas yéene dem Kajoor. Kajoor bu ñu demee kan lañ fay waxtaane? Dammeel yi Kajoor yi dañu cee tànn kenn muy Daaw Demba, di juróom-benneelu dammeelu Kajoor, waaye di dammeel bi nga xamante ni ak ndammeelam moo gënoon a metti ci waa Kajoor, di dammeel bi nga xamante ni moo gënoon a sonnal waa Kajoor. Nu dalal nag ndaanaan, xañ na ndaw la ci ay at, waaye nag xam-xam bi nga xamante ni ak gëdd gi nga xamante ni jox na ko mboor muy Maxtaar Mbuub, moom la ñu fas yéene dalal ngir waxtaan ak moom ci juróom-benneelu dammeelu Kajoor boobu di Daaw Demba. Kon dañuy bàyyi Maxtaar Maxulaay Mbuub mu nuyoo bokk yi ñuy seetaan.
Jërëjëf sama nijaay sëriñ Alxaaji Mbaye Guèye Sylla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare te di la ñaanal jàmm, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp seen bu mag bi nga xamante ni moom mooy Xam Sam Réew, te dara taxul nga taxawal ko lu dul rek bëgg nit ñi fàttali ko xam seen cosaan. Comme ni ma koy faral di waxati, ku jàpp sa ku bàyyi sa cosaan loo jàpp mu rëcc la, wala boog sax ku bàyyi sa cosaan doo jàpp dara ba mu lay rëcc. Ca sa liggéey bi yëpp yàlla na suñu borom gën a guddal sa fan, gën a wéral say cër saa yoo xëyee rek ngir nit ñi xam seen cosaan la. Kon maa ngi lay nuyu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax nag ci toog ak yow, bokk ak yow plateau bi, waaye di xaw a tiit tuuti nag ndax professeur la bu dend ak ab élève am. Waaye daal xam naa ni tey yaa ngi waxtaane ku jar waxtaane, muy Daaw Demba Xureja Kuli, juróom-benn dameel bi Kayoor, te gënoon a sonal waa Kayoor ci ak nguuram, ndax tegoon na la lu métti. Xam naa incha allah dinañ ci ñëw ci kanam.
Jërëjëf Maxtaar. Kon ki ñu fas yéene waxtaane moo doon juróom-benneelu dameelu Kajoor di Daaw Demba. Moom moo wuutu magam toog ci ndammeel gi ci atum 1640. 1640 la doon dameel, toog na ci ndammeel gi juróom-ñaari at, waaye juróom-ñaari at yooyu metti na ci waa Kajoor ba mel ni 70 at. Moom nag xam ngeen ni Kajoor ngir nga doon dameel amoon na juróom-ñaari néeg wala meen yoo xamante ni ca ngay bokk ngir mën a falu. Moom ci meenum soño la bokkoon. Maamam Déthié Fo Ndiogou moo jëkk a doon dameel, juróom-benni fan la ko doon. Doomam wuutu ko gannaaw ba nga xamante ni bii li ñuy wax nguyaay, maanaam indépendance, moom Amari Ngoone Sobel moo ko amal Kajoor gi nga xamante ni baayam Déthié Fo Ndiogou laman Kajoor la woon. Am na lu ñu warlante woon ak buur ba Jolof. At mu jot mooy suufu su beeñ si ci géej gi. Moom la ñu daan def yóbbu ko Jolof ngir booba li ñu tudde léegi gazon, li ñuy tubaab yi wax embellir, moom la ñuy rafetale tata ja, maanaam kër buur ba Jolof. Ak ya ca xew yëpp dañu bañ a guddal, xam naa du ñàkk danañu ci dellusiwaat. Waaye ba nga xamante ni dem na te buur ba Jolof nunguwu leen a dalal, nungu leen a recevoir, bis ba del si ñu yëglu ca la waxoon 700 ayoor ya mu àndaloon moom Amari Ngoone Sobel mii maamu Daaw Demba, xotti leen saako yi tasaaru suuf si ndax nu dem. Fekk na ba ñuy ñëw ba ñu tolloo danki fa la ñu wutlu woon seen jaag yooyee. Jaag mooy bant boo xamante ni bantu kel lay doon, tolloo ko gopp, ñu sot ko ba mu ñaw lool. 700 ayoor yooyu kenn ku ne wutoon nga saw jaag suul ko. Ba ñu tuuree suuf sa wàññeeku, ñu ni buur ba Jolof Doomi maanaam Amari Ngoone Sobel day tuur na suuf sa ba dem na. Ñu daal di tëgg ndëndum xare ma, buur ba Jolof léeg-léeg fuli fakk dajale ab xareem ngir dabi Amari Ngoone Sobel. Ba mu koy dab fekk na ma nga dànki fa ñu sooloon seen jaag ya. Kenn ku ne sulli saw jaag, ñu xeex ak xareb Jolof ba, faat leen, bom leen ba reyaale ci ki nga xamante ni bii mooy Lelle Fuli Fakk doon buur ba Jolof. Ba mu ko defee nag la ñëw ci dëkk bu nekk ci wetu Sagata, fu ñuy wax Kantar, yónnee ca baayam xamal ko ni ko kat yat wi nu lëkkale woon ak Jolof damm naa ko. Baayam nag daal di yëgle Kajoor gépp ni ku fi yor gétt na nga tànn yëkk wu ci gën a mag, indil ma ko, ndax fas yéene dalal, fas yéene tatagal, fas yéene feetal doomam jooju nga xamante ni moo leen jox indépendance. Yàlla dogal na ba ñu dajalee nag ya, ci gàttal rek mu dem di xooli nag yi ci ëpp ngir ñu fas yéene koo rey. Am nag wu tiit, ndax xam ngeen ni booba Kajoor dañu daan jël ak buum takk ko ci béjjëni nag yi ci yëkk yi, tagg wut bant bu diis ñu di ko wax ab tiga, takk ko ca. Ba mu ñëwee ci biir nag yi la am nag wu tiit daw, tiga ba di jóg Bu di wëndeelu ba muy tolloog ak decc foo njógu la ko dal ci bopp, mu dal di faatu.
di wëndeelu.
Ñu yónnee ci Amari Ngoone Sobel xamal ko ni ko sa baay faatu na. Ba mu ñëwee am na ay doomi baayam yu bëggoon a fal, waaye waa Kajoor ñoo taxaw ni moom mi nu jox indépendance moom la ñuy fal.
Moom la ñuy fal.
Kon kooku nga xam ne mooy ñaareelu, di nga ci ñëw, ndax jamono jooju nijaayam Ñoxor Njaay moo doon teeñ ca Bawol. Kon mooy ñaareelu dameelu Kajoor. Doomam di Masamba Takko, bi baayam faatoo ginnaaw 44 at yu mu toog ci ndameel gi, Masamba Takko moo wuutu baayam ci ndameel gi. Masamba Takko moomu nag dafa amoon ñetti doom, muy Maxureja Kuli ak Biram Mànga ak Daaw Demba mi nu fas yéene waxtaane. Maxureja Kuli mi ko njëkk a wuutu def na 10 at yoo xamante ni ak dal moo am Kajoor. Biram Mànga def na 30 at ci ndameel gi bi mu wuutoo magam, ak dal Kajoor xeexut, ak dal rek moo fa am. Waaye nag ba mu faatoo, Daaw Demba mi ñu fas yéene waxtaane wuutu ko Maxtaar, foofa nag la waa Kajoor tàmbalee am ay jafe-jafe. Kon Maxtaar, nga ñëw ak ñun ci juróom-benneelu dameelu Kajoor boobu di Daaw Demba.
Waaw, jërëjëf sama nijaay, wax nga ko, mi ngi bokk ci néegu soño, ndax bu njëkkoon dameel yi pour nga falu faaw nga bokk ci néeg yooyu, comme muyoo yi ak néegu soño ak néeg yu riis yooyu nga xam ne ñoo daan falu dameel di Kayoor. Ki ñu waxtaane mooy Daaw Demba Xurija Kuli di doomi Masamba Tàkko, Masamba Tàkko di doomi Amari Ngoone Sabel, Amari Ngoone Sabel di doomi Lamandé Ceefi Njoogu. Mu doon dameel bi nga xam ne mooy gën a sonal waa Kajoor, comme noonu nga ko waxee, bi Lamandé Ceefi Njoogu saayee, Amari Ngoone Sabel doom ji wuutu ko, Masamba Tàkko wuutu ko, Masamba Tàkko Daaw Demba wuutu ko, Biram Banga ma Xurija Kuli, ma Xurija Kuli Biram Banga moom Daaw Demba mii nag bi mu ñëwee Kajoor ba dégg dameel ba ñu yóbbu ko kàddu palukaay, tëggal ko junjum yi, ñoole ñee ko, géwél yi woy ko, daa xëy mën naa ko wax bind décret wala dogal loo xam ne métti na ci waa Kajoor. Li mu waxoon daf ni woon waa Kajoor maay buur maay dameel, ñu ne waaw, mu ne bis ni ki tey bu kenn jëlati soxna muy ab jànq te joxoo ma ko ba noppi, bis ni ki tey bu kenn xoromati cinam, daal ni bis ni ki tey bu kenn dugali sa doom néegu góor, ndax dugg néegu góor métti na métti goo xam bu ko baaloo defee bu yàggee mu yab buur. Loolu sax sama ndiyaay wax nañ dem na ay at, waaye xam nga Kajoor amuñu woon yenn doole, waaye dañu amoon ay xel. Mu gis ni Kajoor Kajoor yaa ngi gise, mu daal di tere gise, daal ni bis ni ki tey tamit bu ñaari ñett toog di déyante ak fuddoo yu neex yu bari yoo xamante ni daaw dem ba tere woon na ko waa Kajoor, muy juróom-ñaari at yu métti ci waa Kajoor.
Moom buur rek moo ko war a def.
Buur Waaw, moom buur rek moo ko daal ni buur moo war a lekk xorom, buur mooy dugal doomam néegu góor, ab jànq buur a koy xam, buur moo war a fudd, buur moo war a déyante, maanaam waxtaan. Parce que dañoo war a wax ni Kajoor Kajoor boo lekkee bàyyi ko sax du ko mitti, waaye boo déyee bàyyi ko mu naqari ko.
Maanaam bu ngeen toogee rek ñaar jóg dem gise ji.
Gisee waaw.
Ñu daal di gis seen bopp.
Gisee waaw. Léegi nag gise boobu sax commencé woon nañ di ko def parce que xam nañ ni lii du wéy. Waaye nag booba sama nijaay am na ab la wax boo xam ni mooy Maajoor Fatim Gollañ. Mooy koo xam ni war naa falu. Maajoor nag daa ñëw waxtaan ak ndeyam Fatim Gollañ, ndeyam ni ko daa wax nañ sax ñëw na ci daaw demba baayam ni ko man day bàyyi demba ndax baayam la, ndax Maajoor doomi ma xurija kuli la, te ma xurija kuli ak daaw demba ñoo bokk ndey ak baay, kon doomam ma ñëw ni ko bàyyi damaa bëggoon lii nga teg waa Kajoor nga Teggi ko ndax métti na. Mu ne ko daal maay buur, bu la neexee nga ànd ci, bu la neqaree nga, bu la neexee bu la naqaree daal day am.
Mënoo ci dara daal.
Mënoo ci dara daal. Ah, gër mi mu yooyu nag, parce que Maajoor am mu yooyu la, yëf yi da ko métti woon lool lool, ndax mu da wax ko yaayam ni ko daal damaa bëgg a xareek sama baay Daaw Demba mii, ndax li mu teg waa Kajoor métti na. Léegi li ma bëgg mooy nga jox ma lu ma jënde aw fas. Wax nañ mu jox ko lu jar aw fas, ñi ni Gànjo la dem, ñi ni Fuuta la dem, ñu dem jëndi aw fas. Waaye ci biir loolu tamit bi ñu demee jëndi aw fas, xam nga Daaw Demba tere woon na sama ndijaay gise bi. Wax nañ ni waa Kajoor dañoo dajaloo ñaan ko jàkk pour fu ñu jullee wala fu ñu mën a jullee, ni ko dañoo bëgg julli di la ñaanal ci sa nguur gi. Waaye loolu ay pexe la waa Kajoor dajaloo pour mën a gisee.
Waaye mu mel ni moom bi mu toogee, doomu magam jooju di Maajoor Fatim Golleñ, daf koo génne.
Da koo génne mu dem.
Daf ko moom ak yaayam.
parce que bi mu ne ko Waaw, moom waaw.
Ndax ñoom moom ci néegu mu yooyu la bokkoon.
Ci néegu mu yoo la bokk. Maanaam bi waxtaanee ak moom ni ko lii nit na ci waa Kajoor la xam ni kii dina def ay pexe pour folli ko, moo tax mu génne ko mu dem. Waaye bi mu demee tamit daa dem préparer waaja. Waaye Maajoor bi mu demee daa def yi fi Kajoor, dafa yebal ay délégation yoo xam ne dañuy ñëw di fréquenter buur bi ak di déglu waa Kajoor ba xam ndax bëgg nañ nguur gi kon ak buñ kan lañ bëgg mu falu. Mu bëgg ñëw sax nguur gi kon ndax loolu moo mënta wee, waaye kan lañ bëgg mu falu. Ah, ñooñu bi ñu demee dañ ne ko, bu ñu àggee dañ naa ko ah ñun de lañ dégg mooy dañuy dégg ñu naan nguuru ndaw ñi mag ñi métti na, nañ fal gone yi. Maanaam yow ñëw ci moom ne ko yow Maajoor Fatim Golleñ yow lañ bëgg nga fal. Am nañ sax ñu wax ne dañ doon def lu mel ni ay say bopp, ñëw di dugg ci biir say bopp yi di yëdduwaale di déglu ba xam lan la waa Kajoor di wax. Parce que boobu sama nijaay boo bëggee falu Kajoor tamit faaw nga déggoo ak waa Kajoor ba xam boo jógee di xeex dina ànd ak yow déet.
Mu mel ni loolu Kocc Barma Fall la nga woon ci biir.
Kocc Barma Fall la ngi ci woon Moo jiite woon loolu yëddu boog yooyu.
Mbaa moo ko jiite woon.
Maajoor ànd ak ku ñuy wax Njaay Xàlla dem jëndi fas bu baax, parce que boobu moom la loolu moo doon première kii bi, jënd fas ak ko fital. Fekk boobu waxtaan na nag ki nga xam ne mooy ndeyam Maajoor Fatim Golleñ. Wax nañ sax xare ba am na ñuy wax ne xareb xat jekki-jekki gisandoo, maanaam dañoo gisandoo. Maajoor daa wootee jëmatil boo génnee Pekes fa la woote daan ni ah nguur gi nga xam ne mooy Daaw Demba Xuri Jëkkul teg na leen ko métti na métti goo xam ne su ngeen ma yéen waa Kajoor su ngeen ma jàppalee dinaa ko fi jëlee, ndax ànd ngeen ci ak man ma jële ko fi. Kajoor gépp ni ko soo ñemee xeex ak moom ñun ñëpp dina ànd ak yow ndax li mënta wéy. Ba bis ba delsee ci la woote waat na ñu xas ci la xare ak moom, ñii ni da ko rey waaye reyu ko, da ko génnee mu génn ca mbiraay ga ca gàññooy, foofu la ko génne. Su ko defee nag foofu la Maajoor daal di falo. Kajoor wax ni jàmm am na, Maajoor falu na. Waaye nguur googu tamit ci juróom-ñaari at yooyu mujjoon na sax koy waxal danaa la lii de métti na ni nguuru Daaw Demba, parce que métti woon nañ ci waa Kajoor, ndax juróom-ñaari at la yoo xamante ni Kajoor amuñu woon yenn seen benn indépendance comme ni nga ko waxee. La ko jiitu ñoom falu nañ Masamba Tàkko 40 at yoo xam ne kenn xeexul, problème amul. Moom mu ñëw indi lii nag, waaye Maajoor mi nga xamante ni mooy doomam, baayam ak moom bokk ndey ak baay, mooy ki nga xamante ni moo ko fi jëlee, moo ko xeex ak moom gañe ko. Moo tax Kajoor ni jàmm am na, Maajoor falu na. Wax nañ sax ci biir xare boobu Njaay Xàll mi mu àndaloon dafa daanu ci xare bi lu yàgg. Bi ñu xeexee ba pare avant ñuy fal Maajoor gisul Njaay Xàll mi mu àndaloon, da leen ni bala ñu maa fal dama Njaay Xàll mi da ngeen koy faj ba mu wér, ndax moom laa àndaloon, moom ma jëndal fas wi ma mën a xeex. Loolu tamit di wane ne rek ñoom daanaka pouvoir bëggoon nañ ko, waaye daan nañ ci jiital seen ngor. Parce que ku ñu àndal xare jeet bala ngaa falu dañ lay fal ba pare wala ñu faj la ba pare. Wax nañ sax bi mu paree dañuy Maajoor bi mu génnee Daaw Demba dañuy Njaay Xàlla dinaa fal béjjën, dinaa fal gànkal, dinaa fal jaraaf buntu kër, dinaa fal ndombe tànk, waaye yow dama la fal dara, yow damaa bëgg dëkk bu ma sancal la ca wet ga, su ma ñandoo sax nga dégg ko. Loolu sax ñoo moo tax ñu ndax mu sancal ko ñandul gii nga xamante ni moom moo nekk ci wetu Kajoor, muy Njaay Xàlla. Kon daal sama nijaay kooku mooy ki nga xamante ni mooy Daaw Demba Xuri Jukuli, tegoon lu mitti waa Kajoor loo xamante ni kenn du ko fàtte ci ñu dammeel yi. Waaye nag doomam ji nga xamante ni mooy Maajoor Fatim Golleñ moom moo ko fajal waa Kajoor, moom itamit nekk dameel, nguur na ay at, moom itamit nguur goo xamante ni nguur gu neex la sama nijaay.
Jërëjëf Maxtaar ci lu am solo loolu nga indi ci Daaw Demba. Daaw Demba ni nga ko waxee, dameel bu bew la woon, ndax ñi ngi nettali maanaam bi mu toogee dafa dàq mag ñëpp ni bu ko mag jike ay gone kese rek ñoo ko waroon. Ca mag ñooñu am na ci koo xamante ni bii sax muy Kocc Barma Fall, waa Kajoor xawoon nañ koo mere, ndax bi nga xamante ni Biram Manga faatu na, moom mën nañu wax ni moo tax ñu fal Daaw Demba.
Booba fekkoon na Daaw Demba ba muy gone, ndax Daaw Demba bi baayam di faatu booba 15 at la am. Magam yu Maxureja Kuli def 10 at. Ba mu faatoo, Biram Mànga mi ko wuutu def 30 at, muy 40 at. Nga xamante ni Daaw Demba bi muy falu kon am na 55 at. Waaye bi mu dàqee mag ñi, jël xale yi toftale leen, wax nañu ne am na bis muy doxantu ak takkusaan seen aw nag. Nag woo der ba rafet lool. Mu ni daal nag wee dama bëgg deram bee ñu rey nag bi fees ko, der bi ñu defal ma ko mbubb. Wax na ni bañ ko defee, fekk na booba mu ngi tourné di li ñuy wax tourné di wëreelu. Ñuy naan seenum ñollu, ñu ñawal ko mbuma mu sol ko. Wax nañ ni mbuma ba mu defee ay fan dafa tàmbali nag der bi di wow ci kawam. Di ñas ci kawam, di ñas, mu dem ba daanaka mënatu la noyyi. Mu am jafe-jafe te fekk na dàq na mag ñi booba. Wax nañu ni booba wax ak moom ñu bari ñemewuñ ko, mais am na xale boobu nee na ko man de sama baay jàpp naa ni bu ma ca demee lii dana ci am pexe. Nee nañu moom moo dem wooyi baayam. Ba baayam ñëwee dafa laaj lu ndaa lu mag, duy ko ba mu fees ak ndox. Mu jël Daaw Demba dameel bi dugal ko ci biir ndaa li ba bopp bi rek moo ca des. Mu bàyyi ko ca der ba di tooy, muy ma di gën di yaatu ba moo ko ca jële. Waaye ki nga xamante ni moo ko faloon, wala moo taxoon mu falu, muy Kocc Barma. Bi nga xamante ni Daaw Demba falu na, wax nañu ni nungootul woon a gis sax Kocc. Daf ko tere woon, nunguwul mu jege ko. Te fekk na booba Kocc takkal nañ ko ndomb ak tànk, ndomb ak tànk goo xamante ni bii, ni nga xamante ni bii, maanaam laman jamatil la woon. Maanaam li nga xamante ni néegub xaagaan, ñu doon wax jëwriñ mbul, ci ñoom la daan génn. Moom laman jamatil la woon. Gise bi mu daan gisee ak Daaw Demba mooy président ak ministre am, li jëm ci nguur gi rek, wala bis bi nga xamante ni waroon nañ koo delloo njukkal moom dammel bi, ci la daan gisee ak moom. Moom moomu nag di Kocc, wax nañu ni Daaw Demba dem na sax ba bëggoon koo reylu. Maanaam jéem naa folli Kocc ci laman jamatil gi, ndomb ak tànk gi, munu koo folli. Léegi mu ni nag, léegi daal li nga xamante ni bii moo fi sës mooy mu faat ki nga xamante ni mooy Kocc Barma Fall. Wax nañu ni ku ñuy wax Cee Njaay mi nga xamante ni moo jiite woon ngàllo ga, jaami buur yi, moom la yebaloon ngir mu faat Kocc Barma. Waaye ba nga xamante ni Kocc yëg na loolee, te ku amoon i pexe la, fexe na ba faatuñu ko. Dameel mere Cee Njaay, ndax la mu ko def la woon defu ko, mu daal di faat Cee Njaay. Faatu Cee Njaay googee sax, li gën a, defe naa li tax mu gën a gaaw a daanu, ndax booba Maajoor Fatim Gollañ ma nga ca exil ba, dellu si waatagul. Faat googee mu faat Cee Njaay ma jiite woon jaami buur ya, wax nañu ni moom moo tax Kajoor gën koo mere. Ci noonu nag, noonu nga ko waxe woon, ndax am na sax ñoo xam ne bisub Tabaski bi nga xamante ni loolu am na, Kocc Barma ca la tàmbali nag di jëfandikoo am xelam. Ndax moom ku yeewu woon la. Ca la likketoo ak waa Kajoor, ñu fexe pexe yooyu nga xamante ni Dammeel a ngi toog, ñuy gisee noonu nga ko waxee ci biir say mboob yeeg ak yooyu yépp ngir destituer ko. Ba nga xamante ni ba ñu demee ba waxtu wa jot, dañoo yeble ci moom, xamal ko ni ko nag dootoo nu jiite. Benn, da ngay génn dem wala ñu faat la. Noonee nag wax na ni ca la ñu ko, ñu néew ñoo ko topp ba muy dem fi nga xamante ni bii mooy Waalo. Kon Maxtaar, ma delloo la kàddu.
Waaw, xam naa da nga tudd koo xam ni kuñ war di tudd la ci biir histoire, cam liggéey ci biir digganteem ak Daaw Demba lu am solo, muy Birima Fall moomu. Ñu gën koo xam ci Kocc. Cam nekkoon Laman Jëmatin. Dañuy faral di wax ni comme daan mag ñi daan waxtaan, Daanañ wax ni néegub seey dañuy bari am xel. Ca Kocc moomu ci néegub seey boobu la bokk, muy Birma Fall. Dañuy bari am xel, dañuy bari ay pexe. Ci boo pexe moomu tamit bi nga xamante ni Daaw Demba falu na ba wax ni menn mag dootu ko jigeeti, jël ay gone rek teg, daanaka ci pexem Kocc Barma moomu ci lañ fexewaate ba ki nga xamante ni moom mooy Daaw Demba daanu. Waaye tamit waxoon na comme ni nga ko waxee léegi, moom bi mu xamee ni néegu sëy bi dañuy waxtaan, parce que mag ñi ba sama nijaay dañoo fonkoon am néeg. Dañuy waxtaan ci seeni pexe jum na loolu sax moo gënoon a faral mu wax ne nañ faat Kocc Barma, parce que bëggul woon muy dund, parce que dañ kii xelam mi mu yor su fekkee ne dund nag mën naa fexe ba jële fi nguur gi. Waaye nag juróom-ñaari ati Daaw Demba yooyu, comme loolu mu tere woon lépp nga xamante ni def nañ juróom-ñaari at kenn def ko, muy loo xamante ni moom buur rek moom moo ko doon def. Ah, metti woon na ci waa Kajoor lool, waaye teewul tamit waa Kajoor ñu doon chaque jour ñu doon def seeni pexe ak def seeni stratégie ba fexe ba jële fi ki nga xamante ni moom moo di Daaw Demba. Ndax ni nga ko waxee léegi, bew, maanaam bew, parce que dégg damel du woon lu yomb. Dégg ko ba pare réglé wala nga jaarale ko ci yoon yombul woon. Ndax koo xamante ni soo xasee dégg damel, loo wax moom la nit ñi wax, boo xoolee nit ñi rayal leen ma ko sax ñu rey ko ca duñ laaj xalaat. Loolu taxoon ki nga xamante ni moom mooy Daaw Demba ci bi muy jël nguur gi ci 40 ak 55 at, 55 at xëy na bari na waaye bariwul, xale la boo xamante ni xëy na te bi nga xamante ni ay magam ak baayam nekkoon nañ ay damel, doon na leen xool bët boo xamante ni, parce que doon na damel boo ko nekkee, comme li ko waa ji waxee woon rek, damel daa neex. Boo waxee ku bëgg a ree dina ree, ku bëgg ta ree dina ree, loo wax moom mooy am. Bi Yàlla dogalee nag mu fexe ba jël damel gi nag, ci la bewte gi commencé dugg, mu doon loo xamante ni lu métti la ci waa Kajoor. Waaye nii nga ko noonu nga ko waxee rek, Maajoor Fatim Gollañ ci néegu mu yooyu fexe ba ñëw toog di dameel. Moom it bi mu toogee, li mu njëkk a def keroog bi ñu ko falee, moom it dañuy lépp lu leen sama baay Daaw Demba Xureja Kuli tegoon rek teggil naa leen ko. Kuy jël sa jabar sama yoon nekku ci, kuy togg sa cin di ko xorom baa ngay kaani sama yoon nekku ci, kuy fudd sama yoon nekku ci, ñaar ñuy gise wala ñett ñuy gise sama yoon nekku ci. Moo tax it moom Maajoor moomu nguur gu neex la nguuru, parce que ni lastuka waa Kajoor bëggee woon Latsukabe Ngoone Jeey, noonu lañ ko bëggee woon, te noonu la jigee woon waa Kajoor. Wax nañu bi mu toogee doon dameel, lu waaye jëmu sax nawet yi da daan barkeel bu baax a baax, ndax libéré gu mu libéré waa Kajoor ci li nga xamante ne Daaw Demba mi nekkoon dameel tegoon na leen ko, sama ndiyaay.
Waaw, wax nga dëgg. Defe naa faluk Maajoor Fatim Gollañ, noonu nga ko waxe woon ca tàmbali ba, ci la Kajoor tàmbali waate am jàmm. Waaye Kocc Barma Fall mi nga xamante ni mën nañu wax ni moo taxoon ñu fal Daaw Demba, moom moo taxit ñu folli ko. Ndax noonu nga ko waxee, Daaw Demba xamoon na xelum Kocc, rafet gu mu rafet. Moo tax mujj na mbir mi dafa mel ni diggante Kocc Barma Fall la ak Daaw Demba.
Daaw Demba.
Ndax njukki fa la Kocc Barma doon woote ab ndaje, ab gise, maanaam genre li tubaab di wax réunion, ngir xool suuf si nga xamante ni Dameel Daaw Demba saaf na ko dij leen ci, naka la ñuy def ba jële ko ci. Moo tax moom moomu nga xamante ni moo doon Koccu, am na ndaje mu woote njukki moo xamante ni jëwriñ mbul ñëw na teew, fekk na boobu Tabaski mi ngi jige si. Dameel Daaw Demba ba nga xamante ni Tabaski ga egsi na, gis nañu ni la ko waroon a wër ci mbooloo waratuñ ko, ndax booba noonu nga ko waxee, ña ngay jaar ca suuf ngir xool nan la ñu ko fexele. Fekk na booba itam ña ngay fexe nu ñu indee Maajoor Fatim Gollañ mi nga xamante ni moo ko génne woon, te loolu Koccu mi nga xamante ni dañ koo déggaloon lool te mu rafetum xel, moom moo ca doon dox. Wax nañu ni Maajoor Fatim Gollañ fa mu newoon, moom Kocc moo ko jëlilu indi ko ci dëkk bu ñuy wax Jeleñ, bàyyi ko fa, maanaam mel ni ku ko fa nëbb. Jeleñ googu nga xamante ni bii bokkoon na ci gëpp lay Kajoor yi. Léegi itam bi nga xamante ni Faat na Cey Njaay te Kajoor gépp mer. Bi ñu ko yeggee nag xamal ko ni ko nag léegi lii rek moo fi nekk. Ci bisub Tabaski lañu ko xamal ni ko kët, maanaam ci atum 1647. Ci lañu ko xamal ni ko léegi lii rek moo fi mën a am, soxlaatul la comme damel. Benn da ngay génn abal nu wala nga wala ñu faat la. Loola ca la génne dem ni nga ko waxee woon fekki Barak nga ca Waalo. Wax nañu ni ba mu demee sax Barak doon na xalaat waajal ab xare ngir ñëw songu siwaat Maajoor mi nga xamante ni bii mooy dameel bu bees bi. Barak may na ko fa soxna ba mu am fa ak njaboot. Waaye li ñuy wax ni jikko du ganayaan. Barak bi nga xam ne doon na ko waajal ngir bëgg wut ab xare dem xeexeek waa Kajoor. Daaw dem ba def ko ni daanaka du ko jar de, ndax booba xam na fa ko waa Kajoor teg. Waaye wax nañu ni yàggul dara mu génne fa jikkoom jooju li ñuy wax ni jikko du gën a yan. Ba soxna sa nga xamante ni bii moom lañu ko mayoon, moom la ko Barak mayoon sax, dafa mujj tas. Jabar ji nga xamante ni moom lañ ko mayoon Waalo, jabar ji dafa mujj tas. Kon maanaam Daaw Demba li nga xamante ni moo xam ba ci sunu nguurug léegi yii, ku jiite ay nit doon un président wala loo man di doon, da nga leen a war a may péexte, war leen a may ñu nguyaay. Waaye Daaw Demba ñaari magam yi ko jiitu 40 at amuñu woon benn jafe-jafe. Waaye moom gis nga ak mujjam, ndax nguur gu dul nguuru sunu borom rek day nguur ga day jeex. Kon moom ma nga mujj fa nga xamante ni bii mooy Waalo. Foofee fa la faatoo. Kon xam naa dama lay jox kàddu gi rek, mel na ni 3 minutes moo nu dese. Nga addu foofu bala ñoo yëkkati jotaay bi.
Waa xam naa fi nga daane rek fi laa jëlee, muy bi mu demee foofu nga xamante ni fi lañ ko mayee soxna muy Waalo. Tam wane fa jikko ja. Loolu waral sax Buurba Jolof it bi Maajoor toogee ba installé wu, loolu moo naqari Buurba Jolof. Parce que Maajoor tamit doon na wër moom itam. Ba bi mu ñëwee ci Buurba Jolof, Buurba Jolof da ko woon daa jël Maajoor ni ko yow bokkoo ak Daaw Demba sa baay, dama lay wan ñaari lingeer muy benn tabara ak ngoy ndaw. Mu jël ngoy ndaw na am ci Codé Maajoor. Codé Maajoor moo jur kuli Codé Ngoy Ndaw, mu jur Saaxir Faat mu siiw mii. Maajoor kon ne dem Saalum, buur Saalum woo ko ni ko ñëwal gane si ma, ndax dégg naa ki nga remplacé la mu daan def waa Kajoor métti na. Mu dem Saalum, buur bu Saalum tamit may ko ku ñu jox Joojo Juuf, mu am ci béjj mbirum Joojo Juuf ak Madike Joojo ak Samburi Joojo. Ñooñu ay seeni sët ñu baree bari la ci réew mi. Waaye li nga wax rek mooy li am solo sama nijaay, mooy bu fekkente ne Yàlla daa dogal da ngaa nguuru, fexeel ba ñu ngi jiite seen xol sedd. Maajoor bi nga xamee ni teggi na waa Kajoor lii ba nekk buur, nguura na ba ni ko nguuram neex, lu mu bëgg waa Kajoor defal ko ko, parce que lim noonu teggi na leen lim leen teggil ba pare, waaye daa ànd ak ñoom ci seen bëgg-bëgg. Maajoor wër na, da doon bi mu nguuroo sax mujj na toogatul woon mbul, daa mujjoon di wër rek, ndax fu mu dem fa ca des woo ko ngan ba noonu la wëree réew mi yëpp, ak ni nga xamante ni noonu la jëlee sax comme ni ñu ko waxee naan ni ko lébu di wooyee Maajoor Saala bii nga xam naa loolu dañ ñëw ci beneen émission. Waaye li am solo daal sama nijaay mooy liñ mën a jàngate ci émission bi mooy nguur gu dul nguur suñu borom day fàq, te nguur ba pare teg saw askan lu métti amul njariñ, te yàgg-yàgg dina saafaraw. Kon kooku mooy ki nga xamante mooy Daaw Demba ci nguur gi métti nga xam tegoon na ko waa Kajoor, te Maajoor Fatim Golle mi nga xamante ni ci néegu muñoo la bokk, libéré waa Kajoor, fexe ba waa Kajoor doon dundal seen bànneex comme ni ñu ko doon dundee sama nijaay.
Mbokk yi, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant sunu invité bi ñu dalaloon di Makhtar Mboup. Kon épisode bu njëkk bi fii la ñu koy yemale, di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse.
Ñoo gene lam de julbeere yi Ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.